Mbëggeel ci yow day gën di màgg. J'adore moo ñu def toggukat yu mag. Lu ñu ci mën a toggu, ñépp koy bëgg. Diwlin bari na, waaye J'adore mooy dëgg. Neexul ba neexul, mais dañu laa bëgg. Suñu waañ J'adore lañ ko ubbil ndax moo fës. Muy ginaar, yàpp wala jën, yow rek leen ci taamu, J'adore moo ci mën. Riche en vitamine A, huile J'adore. Saf say beignet, def sa mayonnaise J'adore. Huile tournesol raffiné J'adore. Ñoo la fal, ñoo la fal, kenn du la follee.
Cheikh Mohamed Mboup, borom Anwaar, borom xam-xam bu sell bi, wax ne xam-xam xaw ma bokku ci, tax mu laxasaayu gëstu ba xam li tax jaam ñépp naw ko ci xereñte gi ak xam-xam bu sell bi. Mu xam lool li nit soxla ci wàllu ñaan, te Yàlla dimbali ko ci lool sax ci listixaar ak xam sarax, ñaan ci bayre ak ubbeeku ak kaaraange ak galaaju samp gu wóor. Lépp ci alxuraan ak turu Yàlla yu màgg yi la koy defee. Xam-xamam bu sell bu màgg boobu, yéene ci jaamu Yàlla yépp seen njëriñu, tax na mu def téere bi nga xam ne kenn mësul gis téere bu ni mel, li muy dajale ci wàllu xam-xam, ci leeral gi ak gëstu bi nga xam ne ku ko liir di nga xam ne ki ko bind boroom xam-xam bu màgg la. Téere bi nag mu ngi tudd Lumière divine. Ku ko bëgg, wooteel gaaw au 78 177 38 38, 78 177 38 38. Cey Cheikh Mohamed Mboup, kenn du moom ci mim réew.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal, yéen a ko doon laaj, egsi na, seen site bu bees bi nga xamante ni moo lëmbee jamono, Sunu Jotaay. Ah mais site boobu nag moom mooy joxe information yu wóor te leer, li gars yi naan fii la mburu mi xoyom xoyome. Képp ku bëgg a xam lu xew ci réew mi, fii ci biir Sénégal, biti réew, Afrique, Europe ak adduna bi yépp, dama ne bësal sa baaraam teg ko ci Sunu Jotaay, mooy site bu bees bi. Information yi fa lay génnee yu wóor te leer, fa la mburum xoyom xoyome. Kon nag ànd leen ñun ci weeru koor ba mu jeex ak site bi nga xamante ni mooy Sunu Jotaay, ca kaw ca kanam.
Ya Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñoo.
Gaïndé, le roi des matelas. Gaïndé, le roi des matelas. Gaïndé, le roi des matelas.
Dangay jóob tuuti am lu bari, jaamu Yàlla féete ko yóbbul woori. Joobal tuuti am lu bari, Yàlla woote ñu màggal weer wi. Naa ci def sama dooleeg sama kàttan, woor weer wi jox ko àqam. Yaa xabibi yaa Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñooy. Yow weeru ngëneel gi yegg si waat na, góorgóorlu ba ci jële zéro yi. Yow weeru koor gi yegg si waat na, loo def benn ful la ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor, jaamu Yàlla rekk wóor. Yow weeru koor de benn weer, Ramadan mubarakay.
Ndeysaan, àdduna nag, wax dëgg Yàlla, weeru koor moo ci dàkk. Àdduna bi yàggul lool, yàggul lool.
Yow munoo bàyyi bu ñu waxee rek nga yëkkati sa tànk yi di mel ni ay cuuraayu Màkka. Yow bu ma la dammee looy wax?
Xaw ma cuuraayu Màkka, xaw ma cuuraayu Tuuba. Yow munoo bàyyi booy ñëw ci kër gi mel na ku gaynde di dakk. Yow li ngay waaxu lan la yow?
Te yow mënoo wax benn.
Ah?
Ñu teg la fi amoo doole ba pare nga naan da ngay jël ay risque, naan da ngay garder.
Aw ma doole.
Amoo doole.
Jéemal dugg ci kër gi. Di nga xam ne am naa doole, doole wala.
D'accord.
Aw ma yow.
Waaw, d'accord. Man sax tey du maag yow, man la ak Serigne Ngagne.
Kon man ak yow rek.
Waa léegi may ma ma dugg rek la li may rek la génnaat, man du maag yow tey.
Fii mënoo fi dugg, nee naa la sa tur fii ak nekku si kii bi doo fi dugg, loolu déjà fait.
D'accord.
Déjà fait.
Mais Serigne Ngagne.
Waaw.
Waa dëkk bi yëpp xam nañ ni ma mel ak moom. Serigne Ngagne warta woote dialogue ci biir këram gi.
Waaw.
Man du ma fi dugg. Loolu xalaatuma ko, damay dugg tey, damay dugg ëllëg.
Yow mi noo tuddati sax? Looy xam nga lan la? Bu fekkee da ngay wax mu gaaw, ndax man damay dem, damay defaree sama jëkkër ndogu, awma benn temps bu may perdre, j'ai pas le temps. Leer na, bu dee waxoo nag ma jaar nii, ndax man dara ñor ma dul sama jëkkër.
Woote dialogue da warul tax nga toog suñu mbagg yi nag. Gaawal nga wax li ngay wax, nit ñi dañoo am yeneen ñu dox yi nag.
Man dama dul xaar sax nga may libéré, parce que man dama dul sa détenu. Damaa xamul dialogue bi lan mooy sujet bi, lan moo waral dialogue bi. Ndax defe naa ne problème bu am si yow mi la jóge, kon mënoo causer say problème ba pare bëgg fay indi dialogue. On se dit la vérité, ñun amuñu jot nag.
Effectivement.
Man dialogue ma, man woote wu ma dialogue, man fair play yu ma, man defuma leen. Ndax dialogue bi xam nga lu tax daa am lu ko jiitu. Titre foncier kër gi moo jiitu dialogue. Tampon bi, tampon chef de quartier bi moo jiitu dialogue. Bu nu génnee yooyu nag ba pare soo ko dialogue. Dialogue daa am lu ko wundu de, doo jóg rek dem directement ci dialogue. Mënta ne dialogue.
Gis nga yow xamoo sa bopp.
Booy bu ma offensé nag.
Xamoo sa bopp.
Non, waroo maa wax loolu.
Ñàkk xam sa bopp moo tax nit woote dialogue familial nga yow da nga ci bokk. Xamoo sa bopp.
Man da maa mën a génne ci famille Serigne Ngagne.
Bokk ci zéro cent zéro cent cent la.
Dégg ko.
Da nga cee bu bokk yow cent la.
Waa léegi man lan moo ma wax lii man?
Loolu ko wax wax.
Booy may ma ma dugg quoi rek la li may rek, parce que damaa bëgg assister waxtaan wi.
Bul ma waxate boobu booy nag yow. Boo ma waxatee boobu booy man ak yow.
Waaw léegi kilifa gi may ma ma dugg.
Fii mu mën a fee dugg c'est un dialogue sans dialogue de sang dialogue de sang xam nga bokk sang.
Ngañ moom moo la def loo loolu.
Waaw.
Ngañ moom moo la def loo loolu.
Sama travail.
Moom moo la wax bu ma ñëwee bu ma dugg.
Sama travail.
Man nag li may régler dinaa ko régler à ma manière, à ma façon. Parce que ngañ waruma génne ci famem. Loolu dinaa ko régler ak moom. Bu dee nag waxu la ko yow fii dootoo fi toogati. Dama lay xul leer naññ rek.
Bon, lii ma fi jotagum dégg te ma woote dialogue, kenn ku ne commencé wax woy wu jub te daanoogul, ñu bëgg a xam fan la way wi daanoo, te ki war a way wayu wayul, nan la mbir yi di leeree, nan lan war a mën a bëggee jàmm. Mais naka la jàmm di amee ak situation bi kenn ku ne jël sa kanam fas ko? Man wootewu ma pour ñu guerre, wootewu ma pour ñu xuloo. Ñun yéen ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Yow sama jabar nga, yéen ñaar samay doom ngeen, yow sama jabar nga. Mais lii ana kan moo ñu rax? Ñun bu ñu am lante wul jàmm biir kan la ñuy amal jàmm? Ku bàyyi say mbokk nag ànd ak mbokki jàmbur, ku bàyyi say mbokk ànd ak mbokki jàmbur. Lii tax ma woote jëla bi dul dara, ñu waxtaan, xel yi dellu si waat, ñu àndaat, famille bi dox, xam ni bokk na lu ñu mënta séddoo, ñoo bokk deret, ñii xam kan mooy seen baay ak lu mu représenté. Li ma gën a intéressé nag laa bëgg a wax entre Ñoño ak Rita, bis ni ki tey bëgg naa ngeen juboo mel ni mburoog soow.
Sama diggante Rita mi.
Waaw.
Fas yéene wu ma juboo. Waaw, dëgg. Dialogue baa ngi soog a am base nag.
Ngañ man maay moom mooy man. Kon lii waru fay am ci biir kër gi te du ma ko assister.
Da maa gis man ma dugg.
Kan yow?
Man.
Yow gardien nga.
Te maa la gën a jege.
Yow yaa ma gën a jege yow.
Fuuf.
Yow boo ma gënoon a jege da nga toog fii sax lu ma romb di dugg ci biir.
Dama nee naa la sécurité doomu aadama ci laa nekk. Jaamu Yàlla ci laa nekk.
Amul problème man nag.
Bu amee problème nga.
Waaw.
Da nga ci jëlee problème yow.
Boy, man newuma fii di bëgg a histoire ak yow. Man dama lay wax clairement pour nga dégg ko. Ngay mel ni bongo man ni di woqat rek. Yow del sangu. Yaa ngi bongo rek.
Waaw.
Waaw, léegi bu Serigne Ngagne génnee nee ko Fall ñëw na fi, température la fi duggee. Yow nag dama lay bañ a escanter problème di ci am, parce que man xam naa sama bopp, man du ma la laal, du ma la jege.
Sa bopp ngay sauver.
Léegi bu dee Diouf moo la ko wax, man sama problème ak Diouf dinaa ko régler.
Waaw. Dama
Garaaw.
Jeeg nga de yow. Laa ilaaha illallaah, xoolal yii taat góor nan la mën a yoree taat yi? Xanaa yow doo liggéey, maa xalaa dox rek dox rek. Boo góorgóorlu woon Eumeu Sène di nga am ak moom combat.
Man jaamu laay woote. Bu dul dara yow sama mag nga.
Waay Yàlla ay man xalaas.
Su may maase xanaa Ndeye Ndiaye laay maase.
Waxal te sama.
Eh,
Day wax, day wax. Si dialogue lañ ne. Waxal te ku ne da ngay yëkkati sa loxo ba amee parole koy wax.
Waaw, mais damaa bëgg ku wax ba pare ci dialogue bi dafa am organisation. Ku wax ba pare sa morom def nga may ko.
Dialogue da ngay siif, papa. Dialogue da ngay siif.
Waxal Ndey, Ndey, waxal.
Déglu rek. Sa gémmiñ googu, sama tur bu mu ci génnaat. Sa létt yi ngay mel ni fecckatu bale, wax naa lu leer.
Maa la jur, maa la jur.
Léegi li ma bëgg mooy fii big nga ngi nii, kay baa ngi nii, ne kenn ku ne bind signé fekk si ma d'accord ni dialogue bi yéen ñëpp d'accord nañu.
Waaye kii foo ko ni ci nguur gi la de.
Eh waay.
Maa ngi taal reer. Man dama am benn temps.
Yow da ngaa yabaate. Yow da ngaa yabaate trop sax. Yow daal dañ di la ngénte la neex, da nga di dëj ba ëpp nit. Ba nga dajale nu nii. Yaakaar di ci génne noonu.
Mais te pare
Mais dama leen laaj ndax da ngeen di signé wala signé wala.
Yow pare nga wala pare
Yaa tax ñu sàkk ñooy yow weeru ngëneel gi yegg si waat na. Góorgóorlu ba ci jële zéro yi. Yow weeru koor gi yegg si waat na. Loo def benn ful la ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor.
La dëggal Paate Birame jigéen koddu Biiga Njaay moo dame sa maam Samba Biiga Njaay koddu Biiga Njaay bul ma yëngal ndeysaan xaju gay moomi Njaay ooy. Nañu gàddu ileer yi juble ca mbay mi tool bi
Yow bayoo, yow bayoo bay gàddu ileer, yow bayoo.
Yaa bay yow.
Da ngaa réew. Xaw ma da ngaa dof, xaw ma da ngay dof dof.
Yow koy daa defaat yow.
Xam nga lan la? Man tey di ma fi nekk di discuter ak yéen ci dara.
Jaru ko sax.
Parce que ay baadoola ngeen. Eh, demal nga coupé ma courant bi yow.
Doo fi doo coupé courant.
Eh, Boo ma laalaatee ma tëral la.
doo coupé courant. Yow ngay ab suq mu Waxoo dëgg.
Boo ma laalaatee ma tëral suuf. Sukk ngay jaawale agent de Sukk ngay jaawale agent de sécurité.
Waxoo dëgg. Da ngay Coupé courant bi gën.
Dama nga coupé courant bi.
Courant bi lañ
bëgg. Mais lii lan la?
Lan la? Lan la? Xamu leen lan Xamu leen lan la?
Mais lan la? La mais xamuñu ko.
Da ngeen di dëkk ci kër gi du ngeen fay. Ñuy wax ngeen di dof doflu. Di laaj ay kii.
Taxawal, taxawal.
Daam, demal nga coupé courant.
Ko ja ko fi coupé. Eh boy. Boy, dama nga taxaw. Dama nga taxaw Musu ñoo Mais yoral 37, dama faale lool.
Xool leen li ma yor. Xool leen li ma yor.
Loolu def naan.
Yow moom wuyu nga yow. Yow moom bandi nga.
Waaw, d'accord.
Yow sa banditisme dañ ko doon laam-laamee, mais léegi leer.
Waaw, d'accord.
Bandi nga.
Waaw, d'accord. Xam nga lu ma leen bëgg a xamal.
Loo ñu xamal lan?
Dama ni yow dëkkoo ci kër gi ba ñuy mal mené à chaque fois bu la neexee. Facture balaa ñu koo fay dañuy gis facture courant bokk. Mais combien de fois ngeen di ñëw ci kër gi?
Day coupé courant.
Ah, fay, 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 mais balaa ngaa fay gis ko facture.
Coupé courant.
Mais yow yàgg na mu dàq dóor ñëpp, dëkkoo ci kër gi, mais bàyyi ñu waay góor gi.
Yow sax bandité dañ ko doon laam-laamee naan dëgg la du dëgg. Mais xam nañ ni yow bandi bu mag nga.
Bandi Yaa yow
yow wuyu nga. yow kenn xamul ay téye sa Téye sa gémmiñ.
Téye ma sama gémmiñ. Téye ma sama gémmiñ.
Mel ni génnu bëy.
Téye ma sama gémmiñ.
Sa gémmiñ di mel ni génnu bëy.
Téye ma sama gémmiñ.
Boy.
Boo dóoree ma.
Boy, fii kenn dóoru fi eh.
Yow xoolal, courant bi dinaa ko coupé ba ngeen mën a
fay. Ko coupé da ngay jaar sama kaw. Soo ko coupé laa.
Li yaay, li yaay.
Waaw waay,
C'est bon, Baba dem rek dam. Waaw, c'est bon.
Ah, laaw la cat. Eh, sama waa ji, sama waa ji, na ma ngi ci gàccee ngi ci mon excellence.
Waaw, mais
Nee naa la doo xale yi te duñu yow, du yàgg ba ngay ñoom.
Ça c'est vrai.
Coow li ci bëndub teen bi nag gaañi amul baag la. Sama waa ji, kor belaa pilifooru belaa, macha Allah, ba ngay dégg yaa baax du tey. Nee naa la Sénégal li muy rëy rëy benn maa la nga ciy dégg muy maa la mag, waaye maa la ëpp jom, maa la gën a baax, nanguwuma ba nga dage dalee dégg daali du tey. Ba ngay toog ci jal bi kenn toogu fi, wax ji nañu ko wax luy problème bi. Nee naa la tu es le meilleur, les autres ailleurs. Mën naa ne.
Merci beaucoup, mais je ne savais pas que ne xam nga fi yow.
Ah, mon excellence, fii lu ma mus a wayaan fii laa ko indi. Man ñii rek laay topp.
Bi ma nekkee ba tey fii laay jëndee. Fii boo indee loo indi fii dañ la jaay, non seulement dañ la jaay.
Ñëw nga foo war a ñëw.
Am nañ qualité. Am na qualité bu baax. Et puis personnel bi macha Allah. Ba te loo fàtte boo ko demee kër ga da ngay woote téléphone rek ñu ne la bàyyi nga fi lii ak lii, loo indi ñu wecci la. Boutique la boo xam ne ni vraiment Prestige Food fii ñun kilifa yëpp fii la ñuy jënd. Man depuis ma nekk fii ba léegi fii laay ñëw jënd, génn taal sama oto, y a pas de problème et lépp am na, lépp day jaay.
Mais bàyyi nga ni lu ma wayaan fii laa ko indi. Man ñoom rek laay toog. Ñoo gën a gaaw, ñoo gën a riis. Eh, 4000 ci sama waajee, 4000. Waa yéen, 4000 ci sama waaji xolal bu doon boo ma ko joxee sama loxo bi dam ba tey kuuñ naa. Nii rek nga dëkkee ak man. Jëfkat nga tey laay ndugg bat. Mën naa ne sama waaji. Eh waay Samba.
Coow li bari.
C'est bon.
Man bañu ma ci dara laa lay wax.
Alors.
Ku coupé.
Alors.
Sama kaw ngay jaar.
Kon léegi wax ji leer na. Mooy léegi da ngeen a dëkk ci kër gi.
Waay yow.
Ne du ngeen fay.
Waaw.
Léegi li ngeen di carte xam naa ko. Pour ñu laal leen, blessé leen, problème am.
Yooyu yëpp
ngeen yóbbu ñu ci yoon.
Munoo la ne blessé kenn.
Léegi nag.
Naa bàyyi mu sedd.
Bàyyi rek.
Du réew mi am na yoon.
Bàyyi rek.
Waaw, damay laaj ndax du réew mi am na yoon.
Am na yoon. Am na yoon.
Am na yoon.
Di ngeen jot kayit, huissier dina ñëw. Ngeen noq kër gi ci biti, génn yéen ñaar.
Waaw, Waaw.
ak yow. Loo ñu wax benn wax ko waaye kii dafa xamadi waaye yow gis nga may sax.
bàyyi, Kii boy.
Ma laa def.
Bu ko dóor, bàyyi rek. Kenn du ma romb fii di la dóor.
Bàyyi, léegi da ngay dóoraate.
Damay raye mu naa may dooraate.
Lu fi am yow la. Yow lu fi am yow la. Yow violation de domicile nga def nii te xamuloo loolu. Sa làmmiñ wu rëy wi, yow mi yaa gën a rëy làmmiñ. Génnal kër gi balaa fee dara xew.
Na dara xew.
Sama yaram mi ngi yëngu.
Na dara xew. Yow bandi nga yow.
Waaw, d'accord.
Yow yaa njëkk a génn, yow bandi nga.
Waay, ok.
Waaw, ok. Léegi nag li ngeen di bañ dina am. Courant bi man su ko daam coupé wul, man maay dugg.
Doo ko coupé.
Man dinaa coupé courant bi.
Taxawal, Non, taxawal.
bàyyi ma. Waaye taxawal nag.
Ndiaye, taxawal.
Téye ko, yow la fi
Ndiaye, taxawal rek.
Waaw, bàyyi ma,
xaaral wax. Téye ko.
Bàyyi ma.
Téye ko.
Dëkk bi am na yoon.
Bàyyi ko.
Bul fàtte ne kii semaine bi passée ci la blessé woon Fall fii.
Waaw, moo ciy teg.
Boo demee nii mun sa koor mu mën fee.
Téye ko.
Waaw, léegi.
Waaw.
Man ak Fall duñu benn, man au moins def naa arts martiaux.
Jigéen benn.
Bàyyi ma.
Ndiaye, kaay rek, Ndiaye. Jàppale ma rek, Ndiaye.
Xam nga yéen di ngeen xamal. Xam di ngeen xam Ma ni.
Kaay. Kaay.
Di ngeen Daam déglul.
Boo dóoree naa ko. Waaw.
Di ngeen xam ne dëkk bi am na yoon.
Waaw.
Maa ngi dem.
Waaw.
Kayit dina leen fa fekk. Yéen ñaan ñëpp di ngeen ndox sama kër gi.
Yow yaa gën ci
Yow nga bandi. Yow nga violeur.
Sama dooleeg sama kàttan, woor weer wi jox ko àqam. Yaa xabibi, yaa Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñooy. Yow weeru ngëneel gi yegg si waat na, góorgóorlu ba ci jële zéro yi. Yow weeru koor gi yegg si waat na, loo def benn ful la ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor, jaamu Yàlla rekk wóor. Yow weeru koor de benn weer, Ramadan mubarakay.